Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Eh, ñi nekk Europe ay jàmbaar lañ de. Tey am na ñoo xam ne dañuy dundal plus de 25 personnes. Weer bu deewee dañuy jënd ceeb, jënd dëwlin, jënd lii. Moo tax gis nga fii koo gis amul yenn yi, ah, bu ko kër bàyyee rek dina tabax. Bu ngeen gis nit mu yàgg Europe, peut-être investir Sénégal, ngeen naan waa kii at yim def lu tax investirul. Yow chaque fin du mois nga war a mën a yore famille lëmb, fay courant, fay ndox, ñenn ñi amul kër, fay location ak salaire Europe yi. Waa léegi kooku bu toogee amul kër ngeen koy xas, waa diw de moo tabax lii, diw de am na immeuble, yow lan moo tax demoo ni moom? Gis nga nit ñi boo leen toppee à la fin da ngay manqué. Man de sama dund bopp, man de sama doom yii ñoo ma yor, ndey dee na, bàyyi dee na, te ñi ma bokkal sonaluñu ma. Su ma leen mayee it's ok, ñoom kenn duma ci woo ñaan ma, parce que ku ca nekk yaa nga ca la nga war a nekk. Man sama rakk bu jigéen, place ba sama yaay bàyyi woon fa lay xëy ba tey, heure bu xëyee xëy na, musumaa xam soxlaam. Sama mag bu jigéen ay musóoram lay defar di jaay, nekk ci boppam, musumaa xam soxlaam. Man lay neex ma xool geste xam ne lii maa ko war a def, ñoom laa bokkal te dama koy def, ma def ko, mais xaw ma seen soxla. Mais yéen ñi nga xam ne tam da ngeen nekk Sénégal, ngeen am ay mbokk ñu tukki, arrêté leen, parce que tey sa grand frère mënta nekk Europe, yow nga na far fos da ngay dem Europe. Boo doon def menuisier métallique, arrêté ko, parce que nee nga tukki ngay xaar. Courant sax boo ko waree jënd, am na ñoo xam dañuy couper seen courant kër, parce que lu tax seen frère a ngi Europe, moom moo war a jënd courant bi. Fii am na ñoo xam dañ leen di woo, dañ leen di woo naan la jëndal ma oyofal, xaw ma yokkute. Man am naa ko ma toogal seen waa kër woo ko ne ko oyofal bi jeex na. Am na barki Seydina Muhammad, woo ko ne ko kar ñu ne mu ñu ne ko kër gi amul courant, yokkatal bi jeex na, xaw ma nu mu tudd, moo nekk compteur yooyu noonu ñu dugal courant yi.
Mooy woyofal, woyofal la tudd.
Nu mu tudd? Yokkute. Man xam nga compteur yooyu bàyyi ma ko, man compteur yooyu nga xam ne boo fayul dañ koy déjjati.
Muy Tata Rox, woyofal la tudd.
Compteur yooyu laa bàyyi woon Sénégal, yooyu nga xam ne boo fayul dañ koy déjjati. Am naa ko ma xam ne kooku dañoo ne kooku ah ñaari yoon ñett ñu déjjati compteur. Xanaa xamoo leen waa Sénélec dañ daan déjjati ay compteur, dañ daan jël compteur jàmbur yi di ko déjjati, même ndox sax dañ doon jël. Xaaral ma tëj sama micro.
Ñu ngi koy def normal, woyofal bi la.
Léegi lu gën a bon la ñuy def léegi.
Ree naa ba bëgg a dee. Mais Rox, des fois ah.
Barki Yàlla dañ daan déjjati ay compteur, boo fayul nii dañuy déjjati sa compteur yóbbu ko.
Ba léegi dañ koy def. Mais kaay ma wax la.
Non, non,
côté voyage yi am na famille yoo xamante ne, am na ñoo xamante ne dañuy investir ci kii gën a mag ci famille bi. Am na mère yoo xamante ne dañ doon teggi seen ay natt di ko jox seen ay doom, mais bu demee ñàkk jom, des fois ça fait défaut quand même. Ça veut pas dire que ne nag moom nit kii nekk Sénégal day xaar kii nekk Europe, déedéet. Mais kii nekk Europe bu ñàkkee jom te si moom lañ investir aussi, ça devient compliqué aussi. Des fois côté boobu moom laal ko nga xool.
Waaw, Dakar Musique Sénégal aka ñoo ñàkkes. Barki Sëñ Touba dañ daan dijjati compteur yi di yóbbu, soo fayee ñu indiwaat compteur bi monté waat ko.
Tata Rox, maa ngi lay nuyu.
Gulu gulu. C'est carrément déjjati compteur paquet yóbbu, doo am courant, doo gis sa compteur. Dakar Musique Sénégal maa ngi lay nuyu, Mama Africana. Waa kii.
Rox, namm naa la.
Dama kuluna laa seet noonu ci suuf. Kuluna bu mag bi. Dakar Sénégal ñëwal.
Man de dama doon wax rek par rapport xanaa man ñun ba ñu nekkee xale, waa ji li ko dal amoon na suñu benn waa classe, ñun xamuñu ko woon, dafa mënoon jàng, ndekete autiste la. Man ba ma tukkee ba màgg ba nekk dëkk yi laay soog a xam lan mooy autisme. Il était super intelligent de, mais dafa doon nekk tout le temps à l'écart. Ñun nag on n'arrivait pas à le comprendre, dañ ko doon mbalak chaque fois. Bu ñëwee solo du solo comme ñun, du lekk comme ñun, du xalaat mukk comme ñun, mais da doon jàng-jàng. Nañ ci def attention. Sénégal bëri nay autiste de, fees na fa del del del, mais xamuñu autisme. Léegi nag ñoom da ngay ñëw ñu jàpp la, marginalisé la, teg la dof bu ndaw, di la kekkantoo, di la nekk nga gën di con, nga gën di con. Man après bu ma màggaatee, bu ma toogaatee di réfléchir, ma ne sama benn këy, sama benn collègue, man ba ma nekkee xale amoon na autisme, xamoon, mënoon na jàng, aayoon na lépp na, mais il était très bizarre. Léegi nag malheur bi mu amoon mooy dafa juddoo Pikine.
Nekk école sud, ñu xëy di ko kekkantoo. Wóor na Yàlla, man ba léegi su ma koy xalaataat, j'ai mal au cœur. Dama naan lii ma doon def nii yëf du yëfu nit. Bu dee nekk ngeen ak nit mu muus te yore yenn kii rek, bu dee ngir Yàlla bàyyi leen ko xel, jarul ngeen koy topp ba mu sës. Loolu rek laa amoon li may wax.
Yow da Dakar Musique Sénégal.
Waaw.
Autiste Sénégal ñoom xamuñu autiste de. Ñoom dañuy gis koo xam ne day am autiste, ñu naan dafa am ay rab. Ñoom xamuñu autiste.
Voilà, dañuy wax autisme, autisme moom man sax nekkee xale
Dakar xanaa ci train nga nekk, Dakar Musique.
Dakar de ci waaye dafa bëgg kaa yee tax fi mu toll nii fa mu jëm sax du ko eggale.
train wala ci
Damaa sonn ab africana siifal sama xarit bi mama naa.
Naa ba bëgg dee, loolu laa doon wax.
Salaamaaleykum.
Africana, nuyu naa la. Yow xam nga May ma rek ma siif lii.
Nuyu naa ñëpp.
Xam nga yow autisme ba mu njëkk bu njëkk ba yow bu njëkk ba gars yi xamuñu ko woon Sénégal. Léegi lañ commencé di découvrir yooyu maladie, mais amoon na fa te xale ya fa nekkoon yëpp, gars yi dañ leen doon naan dafa dof wala dafa am comportement bizarre. Xale yi léegi dañuy isolé wu. Léegi heureusement que ak internet bi nii ñu ci bëri léegi ñu ngi jéem a di ñu ngi découvrir yenn maladie yi ba di ko gis. Loolu tamit alhamdulilah. Africana ñëw.
Doguma la de, Yàlla bu la Yàlla dog. Xam nga moo nekk mongol yooyu noonu ah. Am na benn paa boo xam ne daa mosoon na romb suñu koñ benn mongol naan ko demal yow ci sa njaboot ga. Paa bi nee na sëriñ la de, naan ko demal sa njaboot gi nga bàyyi, demal, yaa ngi bàyyi sa njaboot gi. Ma naan ñu naan waa paa bi lan lay wax? Paa bi naan kii de daa bàyyi njabootam ñëw fi di xale xalelu. Yow da ngay gis loolu rek, koo xam ne dafa feebar nga naan ko dangaa bàyyi sa njaboot ñëw fii ngay xale xalelu. Paa bi naan sëriñ la di def ay muslaay naan ko demal ci sa njaboot ga, dangaa bàyyi sa njaboot gi nga ñëw fii di xale xalelu. Yaa ngi dégg kooku ne ŋàmm rek di ko xool. Paa bi gëmloo nit ñi ne kii maanaam genre yi booy saw la lay dugg, ngelaw lay doon, ah ay mag lañ, dañuy bàyyi seen njaboot ga fële. Yooyu boo leen ko waxee tuuti rek après dañuy dem. Yaa ngi dégg bu ñu gaañoo ñu naan non non daa dellu ca njabootam ga. Yaa ngi dégg yooyu lañ ñu gëmloo ñun. Ñun tey jii da ngay gis autiste, koo xamante ne daa autiste, ñu naan la kii tubaarikàlla bi ngay saw la ci mbedd, booy saw mbedd. Man moos bu doon saw mbedd day joxe doomu autiste, kon waxuma la autiste, waaye kon samay autiste a ngi ragaloo, parce que man fu ma tubaarikàlla ma doon aj samay sër nii normal fu ma fekk ma jog.
Rox, wax nga dëgg de, maa ngi fàttaliku boo daan boo amee doom nii am mu am benn malformation, mu am benn déformation ni malformation, dañu la naan delloo ko.
Yooyu lañ lay wax di naan la saw mbedd, naan la ngelaw da lay dugg, ngelaw loolu mooy jur ay autisme. Kon demal.
Naan la demal delloo ko, teg ko ca tefes ga wala teg ko ci
sax ba génn, du ma egg sax suñu kër, damay aj zipp bi rek normal.
Naan la dellool xale bi, demal teg ko ca wetu tefes ga wala nga teg ko ci taatu garab ba.
Yooyu lañ lay gëmloo doomu autiste, ñu naan la daa ñëw gane seeg, demal naan la des fois gis benn paa yor ay biteel naan ko dellul ci sa njaboot ga, demal. Léegi nag tombe waral ay gaaf bu kooku gaañoo ñu naan mu naan xoolal maa ko dàq. Dama ne yooyu la ñu gëmloo affaire dof yooyu, te xamuñu ne autiste des fois xam nga lan moo koy indi, nga nekk magal nii comme ça nga am benn âge bi, parce que dafa am âge boo xam ne ci nga war a am doom, mais boo amee ay 47 46 ans yooyu boo ci accouché mënoo am doom bu normal. Doom bi mën naa retard wala mu nekk doom yooyu nga xam ne dañuy yéex wala ñuy yéex a wax wala ñuy genre truc yooyu. Fii dañ koy détecter bu fekkee da nga ëmb autiste wala nga ëmb maanaam handicap kii bi behind genre truc yooyu dañ koy teel a détecter. Léegi nag soit que dalay neex nga bàyyi ko, soit que dalay neex am na ñoo xam ne dañ koy yàq, parce que fii boo ko ëmbee dañ koy détecter, dañ lay wax ne la lii bu juddoo autiste lay doon. Waaw, kon continuer leen ma ñëw ma ubbi kii.
Africana ñëwal.
Waaw, mama naa Canada.
Ak naqar gu bari ci ëmb Ñoo ngi fi ci loolu ne.
Naa leen, na ngeen def?
Mama naa Canada.
Nuyu naa leen yéen ñëpp, xay prox nuyu naa la.
Fay nañ la, borom boutique bu mag ba ca Gatineau, tubaarikàlla macha Allah.
Loolu ah man sax si li ndox si doon njëkk a wax loolu laa bëggoon a wax, mais si autisme yi man mi am naa sama benn comme genre sama doom bi, son troisième doom, moom dafa yéex a wax, mu ngi waxee à l'âge de 4 ans. Mais ba bañ defee yooyu yëpp, mais am na autisme, intelligent na, mais moom dafa retard. Musu ñoo dem Sénégal, mais bañ demee Sénégal ñu bëri dañ doon wax kii dafa muuma, kii dafa def lii, kii dafa def laa, kii dafa def lii, parce que moom tey bu ñëwee mën na ñëw toog di la xool di la xool. Dafa am autisme, mais pas autisme bu très sévère boobu noonu. Mais le fait que nit ñi dañuy xool di juger sa doom, ngay dégg ay baati ginnaaw yoo xam ne duñu comprendre, mel ni yow comme genre Yàlla Yow daal, yow nit nga boo xam ne waroo jur benn doom boo xam ne dafa am benn faible, benn défaut wala dara. Man bu nit ñëwee ne ma yow sa doom bi daa muuma de, moom ba mu ak 4 ans waxul ba lii waxul, ma ne ko man maay kan ba duma am doom bu muuma? Su ma Yàlla mayoon doomu lafañ dama koy jël. Su ma Yàlla may ma jël, man maay kan? Léegi ñu muuma wala ñu lafañ ñooñu, man dama leen a gëm ba mënuma koo jur. Mooy jugement yoo xam ne Sénégal duñu xam yow nit ki yow lan lay def si nit ki, mais ñoom dañuy wax rek pour wax.
Ba pare autiste nag noonu nag la ñu yeewoo, am dañoo intelligent.
Dañoo yeewu.
Duñu wax de, duñu wax, seen réaction lañ yor, mais dañoo yeewu.
Dañoo yeewu. Man sama doom bi dafa am retard da wax école bi tamit, bonjour, dafay am ku koy aider si école am parce que dafa retard par rapport ak yeneen yi. Mais man ça me fait rien, mais le fait que nit ñi di wax si loolu, man dama naan nit ñi est-ce que ñoom ay nit lañ? Le fait que nit am Nga ñëw commencé di wax sa doom bi lii, sa lii laa, sa lii laa, sa kii bi, ah sa doom bi dañ lay woo téléphone, allo, waa sa doom bi waxagul?
Ñoo bon de.
Ma ne leen déedéet. Sa doom bi defagul lii, moom dugg na école, mbaa école bi moom dina sa mën a wax. Léegi le fait que yow nga laajte loolu, ban njëriñ la lay amal? Ban njëriñ? Mooy yow dañ lay bëgg di blessé. Mais man loolu, comme nit ñi dañoo war a am fulla ak mature boo xam ne man ba ma waxee loolu dama man maay kan ba duma am doom muuma, wala Yàlla daf maa jox benn légitime boo xam ne man daal doomu ñi sama doom yëpp a war a correct, mu ma ko Yàlla mayee dama koy jël. Ma gis nga nit da ngay am fulla. Gis nga dëkk bi, monde bu ñu nekk, boo amul fulla mënoo fee dund tranquillement ak li nga bëgg. Il faut que nga am fulla, am ku la wax loo xam ne da lay teree añ, nga wax ko loo xam ne da lay teree reer. Waaw, da koy teree reer. Il faut que nga am fulla daal pour mën a dund.
Ba pare Yàlla sax gis nga doom am na doom yoo xam ne sax billaahi ay autiste lañ, mais dañuy ñëw ànd ak wërsëg boo xam ne dañuy ñëw sax yow nga développé, nga gis changement. Xale daal kenn du juger xale. Xale daal képp ku koy juger wéroo bopp, parce que xale indiwul boppam. Même doom, même Yàlla doom jum la jox danga koy téye, moo xam puune la, moo xam handicapé la, moo xam ak parce que nit joxul boppam. Mais dañuy commencer naan laay sarabu maam yi de moom moo wàcc ci ndeysaan ci sa sët yi Sénégal. Dañ naan ndeysaan rab yi téye tànk yi, il faut nga dem nga tuural ko. Yooyu lañ lay wax, yooyu moom lañ lay dofloo, ngeen di gën a dofloo seen doom. Yàlla mooy joxe, bu la Yàlla joxee doom bu handicapé tëyal, bu la joxee doomu autiste tëyal. Yow mi nga xam ne Yàlla dalaa jox doom bu normal, gënoo ki nga xam ne dañ koo jox doomu autiste, parce que fii dama ne la kër ministre yi sax am na autiste. Dama ne la kër président yeeg kër borom milliardaire yi, des fois nga gis milliardaire. Ma sàcc wax leen, xam ngeen ne Beyoncé dafa am ay seex. Est-ce que benn seex bi da ngeen koo mës a teg bët? Yaa ngi dégg? Dama ne la Beyoncé benn seex bi autiste la, moo tax du ko wane, kenn ki rek lay wane. Est-ce que da ngeen a mës a gis rek laa wax Beyoncé mu wane leen beneen doomam bi? Mosoo leen koo gis. Maa seetaan documentaire bi, mosoo leen koo gis, ndax kenn ki autiste la. Ndax dama ne la autiste la. Da ngay gis staru américain yi, ñi nga xam ne ay mag, ay multimilliardaire, dañuy am doomu autiste wala ñu am doomu handicap. Ba pare xoole dañuy fier, dañ ciy fier, dañ ciy fier. Même sëram bi, jëkkëram boobu noonu mu doon sëyal, kooku am na doomu handicapé. Loolu noonu nekkul rumeur de, loolu c'est confirmé, nekkul rumeur, nekkul rumeur. Ay seex la am, bu doon bu wane benn bi kenn mësu koo wane. Dégg naa ci pousse-pousse lay toog, handicap la. Man samay information dafay viral, fépp lay jóge ci àdduna bi. Waaw, tataarement sama rakk ji, maa ngi lay nuyu. Gis nga daal yow daal ma mama naa Canada, bu leen lijjanti, bu leen faale, joxoo sa bopp, sangal ba mu set, dee ko yóbbu ci place yi fay nit di teg doomam, dee fa teg sa doom. Yaa ngi dégg? Lépp loo xam ne xale am na, soo ko amee nga jëndal ko ko, boole ko ci société bi. Xoola, am na ku nekk ci TikTok bi, maam say caam, te muy wax kii te yaa ji naan ko qu'est-ce que tu as fait kii.
Waa, xam naa ko, dama koy suivre.
Nabi, Nabi, qu'est-ce que tu as fait? Mu naan ko restez tranquille maman, Nabi ne s'occupe pas les affaires. Nabi rek laa Nabi damay xëdd di ko topp suba ba ngoon. Nabi saay-saayal la ko, peeru saay-saay boo xam ne Nabi yaa ji li mu koy wax moo ko gën a comprendre, waaye Nabi des fois day ruube yaa ji di loolu kenn mësu koo gis. Maam say moomu référence la. Wóor na Yàlla.
Yow xam nga Rox, sénégalais kañ lañ xam sax genre feebar bi? Ci film, benn film Inde, Antara. Li may wax ni 2012 la xaw ma 2013, période boobu. Antara, Antara veut boire de l'eau, Antara veut parler à maman. Ci lañ xam ne feebar bi existe na, sénégalais yi ci bari.
Dëgg la, te xoolal Nabi wax ji école bokk ci, buggul école. Bu ko yaay ji laajee affaire école, da ngay noonu la Nabi yeewoo te saay saay noonu Nabee neex. Buñ ko waxee waxi école, cantine école ba, Nabi day jëlale di wax ay yeneeni wax, mu leer la ne kii li ko yaayam di wax xam na ko. Nabi heure ma xëyee dama koy seetaan suba ba ngoon, Nabi rek laa comprendre waarema.
Ba pare Nabi noonu la siisee Rox.
Wax daa siis Nabi fu ñëw yaay ji ne ko ndax dina toog, mu ne ko déedéet, na dem.
Gis nga Rox, boobu réponse du muy gaawee da ko naan non.
Non.
Yeneen dina ci jàll naan Nabi veut ça, Nabi veut ça, waaye bu ko nee celui-là veut rester à la maison, non bu direct la koy wax.
Noo la koy wax na Nabi bu bëggul gan ak bëgg fóonante. Non, c'est Question de bëgg fóonante loolu, maanaam dañ lay bëgg a xam sa odeur pour coller la, parce que ñoom nekkuñu nit ñoo xam ne dañuy dégg, ñoom dañ lay xencu pour coller la, pour mën a xam kan moo toog ci ñoom.
Nuyu naa leen yéen ñëpp.
Comprendre de loolu nekkul ay question de fóon, maanaam dañ lay jege pour bëgg a xam kan la. Comprendre nga? Parce que duñu dégg, dañuy kii affection. May Njaay.
Nuyu naa la sama rakk ji.
Yaa ngi ci jàmm? Ana Rema daa wàcc.
Ko sama rakk ji, nuyu naa leen.
Naa la de sama mag ji.
Maa ngi gën a kontaan ci tim bi, comme li ma lay wax chaque jour rek.
Waaw.
Di l'utile à l'agréable ngay def, dinañ ree ba dagg. Ba pare jëlee fi njariñ vraiment. Léegi ni dajji nga ma bi nga nee compteur bi ay roqee. Waa seen dañ ñëwee ba wekki suñu compteur bi ba dem ba ma wëri benn électricien jox ko 1500 mu koleel ma fii yi. Senelec tamit ma ne ko Senelec ñoo mënoon lu bon.
Mais léegi noonu la ñuy def, dañuy denc sax ay compteuru ndox. Ñoo baa doon.
Donc man damay ñëw tuuti rek, damay dellu ginnaaw, xam naa ci affaire pression sociale bi ma doon wax sànq, parce que li ngay wax nii dafa mel ni yow démb da ngaa nekkoon fi ma yendu. Problème bu Problème bu mel noonu laa doon lijjanti.
Asalaamaaleykum.
Waaw, yow ana Rema mi?
Mi ngi noonu.
Asalaamaaleykum, yéen a may dégg?
Ma ne ko problème bu mel noonu laa nekkoon di ko lijjanti. Rox dafa am ñaari doomu ndey yoo xam ne.
Xaaral ma fay micro bi ba Régina pare.
Waa, kenn ki dafa nekk fii, amul sax këyit. Yàlla moo ma tiim, maa ko lijjantil, utal ko li muy liggéeyee, këyit bi muy liggéeyee. Doomu ndey ji nekk Espagne, am fa plus de 10 ans. Xam nga kooku mun na dem leb xaalis, def lu nekk Sénégal. Parce que yor na indéterminé, yàgg na fa. Mais yaay ji teg ko pression boo xamante ne ay diw a ngi tabax fii ak diw defar na fee ñetti néeg ak diw bi mu ñëwee yoonam bi jënd na oto. Xale bu jigéen bi bëgg a dof ci dëkk bi. Ba neen dafay bàyyi dëkk bi sax ñibbi, toogandoog yaay ji, jàkkaarloog moom, bu yeewoo gis ko. Dafa metti, il faut ñu yërëm xale ñi fi nekk. Nekkul na da ngaa nekk Europe rek yow yaa war a def lépp. Ñi nekk Sénégal, li nga wax lii dafa am solo. Koo nekk àndandoo ngeen nekkandoo Sénégal, ngeen di añ, di reer, di ndékki, boo ko wanee ginnaaw mu ne yow lay xaar, kon dafa feñaak. Moom moo bàyyi, dafa feñaak. Boo bokkal ngeen di nekk di añandoo, di reerandoo, boo demee loolu war na koo mën a lijjantiwaat. Te boo toogee di xaar ki nekk Europe, ñàkk nga personnalité. Da ni ki nekk di Europe di yeewoo 6 heures du matin di liggéey, noonu nga war a yeewoo 6 heures du matin di liggéey, yor sa ndey. Ku nekk Europe bu yoree ndeyam, ki nekk Sénégal tam war naa mën a yor ndeyam. Wërsëg yi nag yamuñu. Mais ñu dimbaliwaat ñi nekk ci àll bi. Heure bi démb ci problème bu mel noonu laa nekk, Yàlla xam ne ko di ko lijjanti rox. Damaa mujjee teg maire bi ne ko kii amul kayit, kii dañ ko abal sax kayit, tey mu liggéey, suba du liggéey. Kee am na 10 ans, xam nga ndax dafa dem ci banque leb fa xaalis def ko ci kër, nga bëgg a rey sa doom ji ci àll bi, wax ko li muy dund yëpp. Man ko kii mi ngi bëgg a dof ci dëkk bi. Donc loolu dafa bëri, dafa bëri, mooy indi problème bi yëpp. Waaye nag ku tax pression sociale ku mu tax nga am problème, dangaa ñàkk fayda. Li nga wax léegi rek, lekk ba suur, naan ba màndi, boo ma wooyee bu ma amee ma may la, su ma amul ma ne la aw ma. Tal sa bopp, tal sa njaboot, loolu moo fi des. Mais di fay courant boo utilisé wul, di fay ndox boo sangoowul, di joxe dépense boo lekkul, ba pare ñu bëgg la rey, man du ma ko nangu. Man moom du ma ko nangu. Heureusement nag ba daaluma man ñi ma yor, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, comme li nga wax léegi, teguñu ma soxla, man maa yëkkati rek ma maye, kenn teguma soxla. Mais nag am na ñu koy dund, ma xam leen. Donc bi nga koy wax léegi moo tax ma ne xaaral ma contribuer ci, ndax am na lu ma ci xam. Donc maa ngi tëj sama micro.
Dëgg la sama mag bi, am na solo.
Vraiment, vraiment.
Carrément.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tata Rox, maa ngi leen di nuyu.
Déedéet, ci loo nekk waa Rema siifal.
Ça va, maa ngi
xaaral Rema siif, après nga ñëw. Ami.
Waaw, d'accord, amul problème.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu Ku ci nekk sa tur ak sa sant.
Aleykum salaam.
Waaw, bu ko defee may jaajëfal xaritu Roxu ah.
Sériel, sériel laa la wax.
Rox, man mënuma sérieux nag, bàyyi ma rek, man lii man mënuma sérieux, sama yaram moo sérieux wut ci boppam, làmmiñ bi ñëw na ko dandu ma Xadi Xadi julaa mu ngi nuyu.
Rema, yow Ndekete ni nga rafetee.
di leen ziar.
Daa jonga ma de, teint bi set.
Du dee, kooku du man de, kooku du man de, kooku sama benn xarit la.
Déedéet, du man de, sama benn xarit la moo doon def dem vidéo bi.
Moom la de. Réew dala def.
Du man de, sama benn xarit la waa. Ay dalay tooj de, dalay tooj waa. Donc su ma ñëw fan, ma ñëw si fi kii Régina fi mu doon wax, wala ma ñëw ci kii yi, ci doom yi, xale yi nga xam ne dañu am problème. Yu leen di daw ak Yooyu.
Waa ñëwal. Yow foo ñëw baax na, yow siifal rek.
Ah waaw, comme ni ko sama mag ji waxee rek, xam nga Yàlla moom mooy maye doom bu ne.
Dëgg la.
Waaw, te xam nga am na doom yoo xam ne soo leen ko amee da ngay xam ne lii Yàlla moo la ko jagleel te wërsëg la. Jarul nga koy nëbb, jarul nga koy lii. Tubaab bi nag boo leen toppee comme fii dox sa xam na li may Allemagne yi. Xale bi bu activé wala bu intelligent wee, nga nekk africain yow kese ci école bi, dinañ jéem a ne xale bi dafa am problème mu xel. Wala xale bi amul bu maanaam boo yéexee wax. Man loolu am na ku ma gis koo xamante ne dal na ko fii, doom ji dafa yéex a wax, mu yóbbu ko ci kindergarten. Kindergarten bi mu nekk, lan lañ ko ne ko non, xale bi wérul, foog nga yóbbu ko ñu xool ko psychologue. Dugg na fi, génn fi, sonal yaay ji, sonal ko, sonal ko, sonal ko, sonal ko ba yaay ji dafa xàddi woon. Maa ko ne bul xàddi, xale bi dara dalu ko, ñoom ñooy wax seeni wax rek. Boo leen toppee na tubaab, parce que Yàlla xale bi bu yéexee wax ñoom xamuñu loolu. Ñoom xale bi bu yéexee wax, tubaab bi xamuñu loolu. Xale bi su bëggee su teel a wax, ñoom xamuñu loolu. Xale bi su activé, ñoom xamuñu loolu. Ñoom lu ñu gis xale bi ëppalee ko rek yeneen moromam yi rek, dañ naan xale bi wérut. Léegi nag yéen soo leen toppee ci côté boobu, danga naan sa doom dafa doof, ngeen baal ma ci wax bi, wala sa doom dafa wérul, wala ay rab moo ko jàpp. Ak Sénégal nag moom, boo fa yóbboo sa doom mu am problème boobu, dañ naan xale bi dafa amee ay rab ak sa rab yee ko topp ak xale bi dafa lii wa xale bi dafa naa. Non, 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 lépp loo gis temps la, te xale boo ko yore da ngay dem ak moom ak temps ak patience, parce que boo amul patience si genre xale yooyu noonu, da ngay yow da nga xale bi doo ko mën a dimbali, parce que xale yooyu dañuy soxla affection, soxla patience si seen wax, parce que dafay yéex, parce que xale bu nekk ak ni muy demee. Am na xale yoo xamante ne mën nañ am 7 mois dañuy dox seen soxla, am na xale yoo xam mën nañ am 2 ans wala un an et demi soog a dox. Léegi nag soo amul patience nga topp tubaab bi lañ lay wax, danga naan xale bi wérul wala xale bi nangam nangam. Non, non, ànd leen patience. Yàlla nag ak doom bu nekk nam la koy joxee, nam la koy joxee. Bul ci am complexe, bul ci rëy, bul ci dem def dara. Su nekkee nag yaa ngi ci Europe gi, toppal ay kii psychologue, yóbbu ko foofu fa ñuy jàngee wax, dañ lañ fay yóbbu ak leneen ak leneen ak leneen yoo xamante dañ naan la demal fii, demal fii, yóbbu ko si spécialiste. Am na kindergarten yoo xamante ne mooy jardin d'enfants yi spécial. Rox xam na li may wax, pour genre xale yooyu la yu yéex a wax yi. Merci beaucoup. Yu yéex a wax yi. Léegi nag su ko defee da ngay topp yow say rendez-vous, bul topp ne nit ñi ñu ngi lay wax naan la non, dara dalu ko, tubaab bi dañoo raciste nangam. Non, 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 yóbbu ko nga jàppale sa doom, parce que ëllëg si bi la. Man gis naa fii ñu bari ñoo xamante ne seen doom dañuy am problème, dañ naan non, dafa yéex a wax, dafa lii. Après na xale bi day dem ba ëpp loxo. Am na si xale yoo xamante ne comme Rox ni nga ko waxee sax, dañuy muus de, xam nañ bu baax liñ leen wax. Des fois ñoo koy tay taylu, des fois reewande bu ëpp moo leen koy téye. Moo leen koy téye. Yaa ngi dégg? Léegi nag su ko defee da ngeen di concentré wu si xale yi, si seen doom yi nga xamante ne dañoo yéex a wax bàyyi.
Mais nag am na ñoo xam ne vraiment des fois seen doom yi day feebar, mais ñoom duñ ko nangu. Kon Fatima Tania.
Moom laa la wax sànq, duñ ko nangu. Soo leen ko waxee ne ko xale bi Yóbbu.
Dañuy feebar te duñ ko nangu.
Man am na sama benn copine boo xamante ne copine am xale bi noonu la mel, mu ne ko yóbbul xale bi kii ma gis ni, yóbbu ko parce que affaire am yi mooy loolu, yóbbu ko, mu ne ko non, dara dalu ko, dara dalu ko. Léegi dafa toogaat ay presque 2 ans instant mu ngi ko naan waaw, man kay xam naa li nga wax laay mujjee def, fekk c'est trop tard, dina gën a yéex.
Das ist keine 1 Euro.
Dina gën a yéex. Yaa ngi comprendre? Noonu la ba pare mooy loolu daal. Yaa ngi comprendre? Dee leen veillé daal si yooyu daal. Xam nga, bañ a am complexe ay non dama am complexe wala sama doom nii wala naa. Non, non, dee koy yóbbu ci xale yi muy fo, parce que loolu xam nga si ça dépend, mën na nekk ci kii wam la am. Kenn mënu fee wax wax bu yegg acca.
Njaboot bi ci lañ bokk.
Dafa lakkale de. Yaa ngi dégg? Mooy loolu daal, jarul am complexe wala naan ay xam nga di déglu ay nit ñu naan la xale bi wérul rek, ay raba ko jàpp ak ay dugg na fi génn na fi, parce que boo leen leen dégloo sénégalais yi, boo leen leen déglu ay rab ak ay lii ak ay dugg na fi si xale boo xamante ne dara dara ay ndëppal ko yóbbu ñu sànq ko xale bi dafa am waaw.
Ay cuuraayu xasaw lañ lay
Merci beaucoup.
Cuuraayu xasaw, ay Ay fas yu xasaw sax.
Ngay jox ko sa doom. Merci, nga jox ko sa doom wala ñu naan la jëlal lii suuroo ko xale bi ay rab la ay dugg na fi génn.
Ay fas yu xasaw, ay ñaan yu xasaw yoo xam ne boo ko songee day mel ni medd.
Merci beaucoup. Bàyyi surtout loolu, yóbbul bu fekkee yaa ngi ci Europe bi, yóbbu ko ci spécialiste yi, Yaa ngi dégg, ñu xoolal la sa doom, ñoom dinañ xam lu ci ba comme fii bu sa doom juddoo. Yaa ngi dégg, ñi nekk Europe, xaw ma nag ñeneen beneen côté, mais fii Allemagne man laay wax, parce que Allemagne laa nekk, fii laa xam. Fii xale bi yuur yi dañ koy scanner, yax yi, pooj yi dañ koy scanner, lépp dañ koy scanner. Xale bi problème bu mu munti am, sànq rox mu ngi ko doon wax, bu mu munti am dañ la koy teel a wax. Même soo ëmbee ci sa biir ëmb dañ la koy wax. Bu xale bi naree judd nar a nekk behindert, behindert mooy genre comme mongol wala mongol raté, waaw, wala genre yooyu dañ la koy wax. Léegi nag su ko defee ñoom dañ lay wax ne la ah ñun de madame sa doom ah moom bu juddoo dina nekk behindert de, li ñu gis foog ñu xool, ñu testé, ñu xool ndoxu xale bi fi mu nekk si ndox bi, poche d'eau bi, ñoom foofu la ñuy jéem a retirer ndox wala ñu jéem a retirer dara ci xale bi pour jéem a xool def test, c'est sûr. Léegi nag bu ñu defee test boobu nag xool.
Waaye
xool ne xale bi bu juddoo dina nekk behindert.
Wuyu ma vraiment, parfois ñu fen de, wax nañ ko sama benn xarit de. Wax nañ ko sama benn xarit, kooku ne amul problème na juddu. Waaye ba mu juddoo xale ba de mu nga ne doxi soxlaam, gën a yeewu, gën maa yeewu, gën a yeewu keneen ak keneen, lu jotul dërëm jot.
Ah mais Waaw, loolu tamit des fois dina am, mais Ñoom dinañ ko jël.
jot ko. Des fois tam ñu def erreur.
Yaa ngi dégg. Des fois dañ la koy lii yow daal ah.
Désolé.
Yàlla baax.
Dëgg la de. Non mais
loolu daal yéen daal gën leen veillé ci seen doom yi, xam nga, gën a lii daal, gën a daal toppatoo xale yi, ay naan dafa yéex a wax ak dafa feebar ak topp nit ñi naan sa doom bi wérut ak waaw nangam naan di ko lii. Non non non, sa doom même bu wérul sax yow waxal si boppam bi li comme Rox yaa ngi ko doon mooy kooku noonu nekk France, mooy femme boobu tam ko naan Nabi maman.
Waa.
À l'école tu fais quoi? Mu ne ko maman Nabi sage, Nabi reste tranquille.
Nabi Le problème des gens Nabi, waaye Nabi bu gan ñëwee Gi ñibbi.
Nabi nangam. Nabi ne provoque pas. Merci. Xale bi da nga Jëpp seen doom yi dëgg, maanaam di dëggal seen nopp yi, di leen jox confiance.
Nabi day yàq nit ñi.
Xale da nga koy jox confiance, dalay leen ne kii mënul lii sax, mais wan ko ne ko yow mën nga ko, tu peux le faire, jox ko confiance, parce que Europe lañ nekk. Europe bokkul ak Afrique. Afrique seen yoon newu ci, da ngay ñëw salaamaaleykum fooy si ñu ne la acca demal ca table yaa ngoone ba, acca demal ca terrain ba, demal football, sànni xale bi, ñoom seen yoon newu ci. Mais xale boo ko yoree ci Europe gii, surtout ñun africain yi nga xamante ne tubaab bi moom mooy loolu, moom sa doom bu muusee ci école bi sax day naa la xale bi muusut, wala ñu ne xale bi dafa sot, wala ñu ne xale bi du toog. Yaa ngi dégg yow Roxu aasi mi barki dem moo njaay bañ ma convoqué, xam la lañ ma wax? Ne ma moom day def exercice am ba pare nekkaat ci yeneen xale yi naan leen du nii, nii la defee ko nii, mel ni moom mooy maître classe ba. Ba mu ñëwee dama ko ñog di ba mu ñëw teg ko jàpp ci nopp bi wi ñaar ne ko maa ngi xaar yow classe ba dañ la fay yóbbu pour ngay jàngale wala da nga fa yóbbu pour di jàngal sa bopp. Mu ne ma dama faa dem pour di jàng. Ma ne ko lan moo ci sa yoon yow élèves yi nga leen di corriger naan ko nii du nii, nii nee la, lan moo ci sa yoon? Mu ne ma dama leen doon dimbali. Ma ne ko maa ngi xaar yow aasi ba nga nekkati ci classe bi di dimbali kuy que ce soit, li ma la sant def ko. Lan laa la sant? Mu ne ma su ma demee école ba naa jàng. Fu mu ne nii récitation laa ko defal. Kaay mu ñëw, ma ne ko la wax tey lan laa la wax? Mu ne ma ah su ma demee école ba ma toog. Ma ne ko ak lan? Mu ne ma réglé. Ma ne ko ak lan? Mu ne jàng. Ma ne ko ak lan? Mu ne ma ma toppatoo sama problème. Ma ne ko merci beaucoup, lii laa am lu ma lay wax, parce que su ko continuer woowuñu la, su ko continuer dañuy sosal xale bi, parce que tubaab bi ñoo mel noonu, du ñu bàyyi dara. Moo tax daal veillé leen si seen doom yi, xam nga. Ay Sénégal ay dafa amee rab ay dafa lii wak waaw mooy loolu. Léegi ma bàyyi keneen mu wax ndax damaa wax te man sérieux ma léegi ma def fi yëfu dof.
Dëgg la de. Waaw.
Sama rab baax.
Non mais li ngay wax am na solo, yaa ngi ci thème bu am sens. Amina Sakho siifal Amina.
Bàyyi ma sama micro bi.
Amina.
Ça va?
Maaleykum salaam. Ci loo ne Amina, yaa ngi ci jàmm? Ça va bien?
Maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp di leen bége. Dama duggoon ci live bi tombeek fat foofu non.
Fay.
Mun naa ñëwaat ci femme bu yaayam abandonné woon.
Waa ñëwaatal. Si mën nga ñëwaat, tapote leen, tapote leen live bi.
D'accord.
Xaama def ko.
D'accord, bon, femme boobu man ba ma déggee muy wax sama rongoñ dafa tuuru te tayu ma ko. Xam nga dama am xolu yërmande ci femme bi, dafa mel nii sax xam nga dafa am lu ñu bokk daal.
Parce que man dama jàpp ne jigéen bu gëmul boppam mooy doxee noonu. Man tey ji je suis femme divorcée de, mais bu ma amee copain nii mu ñëw tak samay doom laa koy xëccal ba ñu ñëw, ñu toog na leen nuyu leen tonton mi ngi nii, dama lay teel a xamal ne ñii samay doom lañ, maa leen jur. Am naa ñaari
sa micro.
Yéen a ngi may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg, waaw.
Am naa ñaari doom. Tey ji bu ma amee copain aussi, xale bu ndaw laa nag, ma Yàlla nattu ma, ma teel a divorcé, xam nga, mais maa ngi focus ci sama life di dund sama dund. Waaw, mais góor bu ma xamanteel tak, pour éviter yenn yi rek, dama lay naan carrément am naa ñaari doom. Booy toog nga toog, boo mënul toog nga tàllal, ma tàllal dem xool leneen, xam ne Yàlla jeexul. Mais man dama maanaam supporté ma femme yoo xam ne gëmuñu seen bopp, fiéruñu seen bopp. Bu ñu amee copain ñu ngi làkkatu ba war nañ mën a am copain fii sax ñu ne non, musuma marié, musuma am doom, fekk ay fenn neen la. Loolu rafetul te loolu jikko sénégalais la, loolu baaxul. Nit da ngay gëm sa bopp. Boo amoon 10 jëkkër sax ba divorcé, keneen bu ñëwee da nga koy tegal li fi nekk. Bu mënee toog na toog, bu mënul toog na dem. Mais femme bi lu mu wax nii tey daw na yaram, xam nga, amul ku ko taxawu, metti na. Waaw, amul ku ko taxawu, affaire yi metti na, xam nga, mu ngi koy dund te loolu mun na nekk ci bopp bi, mun na ko yàqal lu bari tamit encore. Mi ngi noonu, côté boobu laa bëggoon ñëw, xam nga, ne maa ngi koy métti lu tamit di ko massawu, xam ne di ko xamal ne Yàlla jeexul daal, lépp loo muñ rek day jeex. Mu xam nga mu focus ci life am, ut liggéeyam, bu fekkee day liggéey mu gën a fonk liggéeyam, téye liggéeyam ba keroog Yàlla di ko may jëkkër bu baax mu mun ko yor. Nii noonu. Mais man moom en tout cas copain bu ma munti am, même doonal milliardaire, sama je m'en fous. Boo ñëwee dama lay naan carrément am naa ñaari doom, góor jigéen, ñu ngi nii.
Waa léegi dama lay laaj, waa léegi lan moo tax nit di am doom pour nëbb ko, pour lan? Pour
lan? Loolu xeeblu sa bopp la.
Lan moo tax nit di am doom di ko nëbb?
Man lu ma moom ko gën a.
amoon na fi ay temps fii Man amoon na fi ay temps fii may xuloo, ñu may duulal naan. Merci beaucoup Awa kii, ñu naan waa Roxy dafa am ay ñetti doom xaw ma Sénégal. Man ma ne leen man dinaa yor samay doom nekk fii Europe, man ñu nekk Sénégal, kon kay ma indi leen fii, man tam ma fayeeku waale tamit.
Billaay.
Ah waaye kan moo yor say doom Sénégal? Europe gi nga xam ne boo déclaré ay xale, boo leen indee dañ leen di fay. Nga di leen bàyyi Sénégal.
Ah, Yàlla
nit ñi tamit dañoo war a bàyyi ku ñu gis nii rek déjà tamit. Des fois tamit ñu duulaa fenaale. Am na ñoo xam ne am nañ ay doom Sénégal, mais des fois ñu fenaale, parce que man mii fenal nañ ma ko fii. Ne man dama am ay doom Sénégal te man ñaari doom kese laa am, muy ñaari bant yi ma Yàlla jox. Ñaari yooyu kese laa am, aw ma ay yeneen doom. Sama mag bi am na doom, te man bu ma amoon doom bu doon puune la sax, fu ma mënti nekk si àdduna, sama doom man foofu lay nekk. Man du ma bàyyi sama doom àll.
Bilaay, doom alalu Yàlla la sax, doom mën naa ba tekki njariñ la, njariñ keneen ak keneen.
doom Waroo am sa doom di ko nëbb. Parce que góor jarul tax ngay nëbb sa doom, góor jaru ko.
Non, jaru ko de.
Góor jarul tax ngay nëbb sa doom. Gis nga nit bu lay bëgg, na la bëgg ak say cuuj, na la accepté. Mais tey am na ci ñoo xam ne dañuy am ay doom ba pare xamante góor ci feneen di ko nëbb ne ñoom am nañ ay doom.
Billaay.
Comprendre nga, di ko nëbb, bu ñu waxee ñu naan amuñu doom, ne na nii ne na naa, loolu amul sens.
Loolu doom moo nekk loo xam ne sax kenn mënu koo nëbb. Koo xam ne mi ngi yor bakkanam di nooyu di fasee nee dund ak yow, kooku mënoo koo nëbb fenn. Même boo ko doon nëbb, bis dina ñëw mu feeñ par force.
Mi ngi noonu.
Amul looy nëbb loolu. Góor yi dañ koo jar. Benn góor jarul ngay nëbb sa doom. Benn góor jaru ko, parce que góor mën na xëy teg la lu métti, wala mu gis sa beneen moroom won la ginnaaw, won la ay xootam yu ñuul, dem xooli keneen. Yow nga toog di waye di da nga koy tegal lu fi nekk, ngay ne carrément ci divorce laa jóge, am naa ñaari doom. Bu fekkee tam dañ la trompé, loolu njëkkeewoo ko fi, mujjeewoo ko fi, nga wax ko lu fi nekk. Bu mu nee toog mu toog, bu mënul toog mu dem yoonam.
Dëgg la, chérie.
Loolu laa amoon ci li may wax ak tamit.
Loolu am na sens, chérie. Débat bi am na débat xale yi buñ ko fi wax fii ba suba, ay am doom nëbb ko moom ñàkk gëm sa bopp la. Parce que man mii rek duulal nañ ma fi, nee nañ Luka ak Gibson naan xaw ma kee moo ko jur ak nangam sangam. Man sama ñaari doom yi ñoo bokk ndey ak baay. Yaa ngi dégg, man benn góor moo jur sama ñaari doom yëpp, mais comme sénégalais yi moom seeni duul lañ yor. Yaa ngi dégg, Luka Gruske la sant, Gibson Gruske la sant. Mais tey da ngay gis sax ku la sampal laay waa benn doom bi feenee la ko amee, beneen doom bi feenee moom la ko amee. Man ragaluma loolu. Man su ma amoon 10 doom ci àll bi ñëpp dama leen di rangale téye leen. Parce que tey jii baadoo la mënta weesu nga am sa doom ba pare am beneen góor nga di ko nëbb. Wala yow tey góor fekk la nga mel na nga war a mel, mu lay takk ba pare di ko nëbb te naan la am naa beneen jabar. Loolu jaam moom moo koy def. Gis nga nit da ngay gëm sa bopp, parce que fii koo gis am na ku ko bëgg. Même nit ki boo sëyee ba am 10 doom, wóor na Yàlla am na ku la bëgg ak sa 10 doom.
Mais Sénégal dañoo war a bàyyi bu nit xasee ba divorcé am ay doom rek, pour ñoom c'est fini. Yii kii de moom xawma kan moo koy takkati. Waa kii kan moo koy takk ak doomam yu bari yi? Waa kii nii kan moo koy takkati ak doomam yu bari yi? Waa kii ku koy takk ak doomam yu ba dama ne la gis nga fii jigéen mun nga am 17 doom nga jar comme li jànk di jar laa la wax. Dama ne la jigéen am na fi doom yu bari ñu takk ko may ko comme premier cadeau bi nga xamante ne tey moom la ñuy may jànk ñu may ko ko, mais loolu day tee rek day loolu lépp si boo gëmee sa bopp la. Waaye da ngay gis xale boo xam ne day doon xale bu ndaw rafet mel na mu war a mel, sëy rek am ay doom tas saraxe boppam di dugg ci ay paa yu mokk. Yaa ngi dégg, di dugg ci ñoo xamante ne naan waaw man kan moo may accepté, xaaral ma dugg si kii ma jaamu ci Yàlla.
Yée Luka wàcc na cours du soir, gaaw leen a wax balaa mu naan damaa xiif lii
Ñëwati na, mu ngi noonu. Dëgg la, wóor na Yàlla. Xoolal, da ngay gis koo xamante ne tey jii, mais léegi lan moo tax femme célibataire, ah lan moo tax ñoom mënuñoo dëggal seen bopp? La plupart dañuy saraxe seen bopp. Ay waay kan moo may takk ak sama doom yi? Valoriser leen seen bopp. War ngeen a mën a am façon jëkkër bu nekk nag laa la wax. War ngeen a mën a am ci pain croustillant yi, war ngeen a mën a am jëkkër ju bari teraanga. Mais pour lan la? Lan moo tax dama am ay doom nangam sangam damay dugg ci koo xam ne luy loolu? Loolu noonu dama ne la amal sa 10 doom, defaral sa bopp ba mu jekk, am sa fulla, am sa personnalité. Waaye nag bi ci gën a garaaw mooy sëy ba tas nga yor ay tànk crevette, ku jekku tëdde fu ñu la romb nga ubbi say tànk. Yooyu moom mënoo bokk moom ci catégorie googu. Waaw, yooyu moom mënoo cee bokk. Nga sëy ba tas laawa ku jot iri xale yi ca koñ ba ci yow la ñuy jàngee yéeg. Yaa ngi dégg, foo dem lu mu gàtt gàtt balaa nga faa jóge di nga fa encaissé ay bangala. Lu xew gàtt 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 yaa ngi lijjanti bangala. Yooyu moom mënoo cee am. Waaye boo sëyee ba tas, takk sa sër ba mu dëgër, am sa fulla, ngay choisir di xool kan laa ci war a jël, kii wala kii. Des fois bu xur bu ñëwee nga dàq ndayam ne kii bëgguma, ñu proposé waat la nga ni non non, da ngay am sa choix. Ah waaw, da ngay am sa choix ci kaw rek boo keppee tànk yi da ngay am sa choix.
Loo am, waaw, loolu moom dëgg la moom.
Waaw.
Da ngay am choix moom. Sëy ba tas yor sax ñeenti doom wala nga yor cinq doom, mel ni nga war a mel, toog fi nga war a toog. Yaa ngi dégg, yàqoo sa bopp. Yaa ngi dégg, yàqoo sa yaram ba foo romb ñu naan cim cambay salte. War nga mën a am góor bu ne.
Am na ñoo xam ne Bangala.
boo sëyee ba tas yombal sa bopp. Waaw, yombal sa bopp, nga jël sa lëf li def ko paxu kañ. Ay ay wax damaa juum, damaa juum, xaar ma fay micro bi.
Vraiment
Gàtt kay vraiment.
Gàtt moo ay Rema, ay Rema.
Rema siifal fi nga nekkoon neex na.
Nga dëgg de, foo dem ñu ne la toogal nga tëdd.
Rema ñëwaatal, Rema ñëwal.
Damay wax ay balde, xam nga moom wérul, damaa dof, damay wax ay balde. Yaa ngi dégg? Ah ma siif mu lu ma neex mën naa wax. Lu ma neex mën naa wax. Waaw kay, merci. Nga sëy ba tas, yaa ngi dégg, nga ne yow sa aada njaay bi danga ko jël def ko paju paxu janax wala nga def ko paxu mbóot, mel ni foos yu Sénégal buñ ko ubbee mbóot ya tëb, janax ya tëb, ñuy naaw fu ne ñu fay dugg, fu ne ñu fay carax-caraxee. Yaa ngi dégg, munoo gëm sa bopp. Waaye bu fekkee danga koo raxas ba mu set, tëj ko ne ko ràpp tëj, jox ko góor ñi am importance. Yaa ngi dégg, nga yam fi nga war a yam, nga am 10 doom, nga nëbb ko ñàkk koo nëbb, di nga gis góor gu ñëw gu la teral takk la, ndax dina xam ne kii kat, ah même bu nekkee jigéen bu sëy ba tas, wala même bu nekkee am na ay doom, même bu nekkee dañ ko trompé, mu ngi toog fi mu war a toog, kii kat war naa ko mun a jël. Waaw, jaru ngay nëbbu say doom, jaru ngay nga daan non, c'est-à-dire dugg na fii génn fii, wala dama cee toll, wala damay toog day xasa nag, wala dama ko am envers nangam nangam. Soo ko amee envie am nga duus képp ko. Yaa ngi dégg, wala nga jàpp sa jàpp julli sa ñaari ràqa ñaan Yàlla lii di xasan. Yaa ngi dégg, na ma am may ma ku ma koy wokkal, noppi naa.
Vraiment réew na.
Yàlla baax na.
Dëgg la de.
Lii di xasan.
Lii di xasan ñu may ko ko non dëgg la, c'est que xam nga ñoo xam ne am nañu barki Seydina Muhammad dañoo am problème mu góor, maanaam mënuñoo toog sans bangala. Dafa am ni ñoo xam ne noonu lañ mel, maanaam bangala dafa bokk ñoom ci seen dund, mënuñoo toog sans bangala. Loolu dafa am ci ay nitam billaahi. Léegi nag yooyu nag ngay def tey ku ñëw daal lay doxaan te dañ naan ah man de sëy naa ba tas nekkuma jànk, nga ubbil ko.
Te léegi xale yu góor yi léegi ñam daw lañu xewal. Léegi bu ñuy ñam di daw, dañuy daw. Même caga ji sax dañ leen koy def, dañ leen di kii ba pare naan xaaral ma retirer xaalis daw. Léegi yooyu lañ xewal de, ñam rek daw ñaale. Moo tax bu ngeen mënee
la sa Wave wala laaj la sa Wave def fa 100 francs.
Waa, yooyu la ñuy def, waa, wala ñu laaj la sa Wave nga tourné ñu def fa 40 wala 250. Dëgg la, dañuy daw.
Tey tas wala am doom de taxut kenn ñàkk war a ñàkk fayda.
Ah waaw waaw.
Maa ngi ni sama jaa ngi nii. Ñu ko Ci néeg Italie.
Dëgg la. Waaw waaw, normal, billaahi.
Normal. Jaraat na ma jaroon normal.
Jaraat la nga jaroon. Ah, sama mag, yow da ngaa bëri personnalité, nga bëri valeur.
Dafa am jigéen ñoo xam ne foo leen fekk dañuy xasan le. Man loolu est-ce que dëgg la?
Am na de, yee, am na ñoo xam ne dañoo feebar ci yëf yi. Loolu kenn mësu koo gis.
Ngay muñ.
Sëriñ Tuuba Mbàkke, ku ñu romb fat la dugal, xooluñu doom yu toog, xooluñu doom yu kii, xooluñu.
Sama njaboot gi dañ maa gënal góor ñi, man foofu laa toll.
Ah
waaw. Ñu kontaanee moo ma gënal góor ñi kontaan man.
Waaw waaw.
Man looloo ma ñor.
Ah,
ku nekk def seen yëf, di def seeni vacances, di def seen yëf. Man loolaa buñ ko defee sama xol bi sedd.
Man mii rek tubaarikàlla li may vulgaire di dafa yëpp tamit nag lamb ma.
Rox, mbaa xam nga ne dama leen a bëgg sama waa ji tubaarkàlla la Regina tubaarkàlla.
Ah, man lamb ma.
Rox barki démb la fi ñëw Belgique.
Waaw, nañ ko wax te
Bilaay teral mu teral ma.
Sama waa ji man maîtriser Rox.
Damay waxal sama bopp bu baax. Man Fatou ca Yaasin mi Moodu Mbollu, damaa bëgg àdduna wërngal képp xam ne tubaarikàlla faa lambul. Waaw waaw.
La ma saas ma coro fay saas ma musoo lamb.
Dëgg la, non, faa lambul. Waaw waaw.
Yow xale bu la traité ca lambeur sax ñu yàq àddunaam nii ak ci au calme nii tubaarkàlla.
Lambataa ma ne ko lambataa.
Lamboo xasan le woo laxle woo sama waa ji tubaarkàlla.
Laxle wu moom.
Waaw waaw, mi sama waa ji.
Caga ji noonu lañ lay xasee naan laxle.
Waa yow caga ji, c'est que xam nga lu tax caga ji dañoo iñaan, dama leen di rëkkal normal. Ñu naan ma meer bu lax.
Dañoo téegal seen ndey naan laxle. Ak wax Yow man bàyyi maa yow
Laxlataa laxlataa.
Naan ma meer bu perte bi.
waa la Regina sama waa ji kan day yow kontaan naa ci yow borom Italie.
Jóob.
Yow Rox.
Waaw.
Rox Modou Mbolu damaa dugg Belgique mu teral ma. Di ma woo Di ma seet di ma lijjanti par heure, barke yonent bi.
Yow moom xol bee rafet. Moom day partage normal. Moom noonu la mel.
Par heure laa la wax. Modou Mbolu nitu kese la ndeysaan.
Dëgg la, eh Mbolu dafa baax, xol bee rafet.
Bu mu xoolee sama statut la ma commencé woo di ma message di wax ak man billaay.
Moom bokkut ak ñooñu nga xam ne da ngay ñëw Belgique mu lay nëbbatu.
Non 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 non, xalaatuma loolu. Rox man damaa bari fële te bari te kii tubaarkàlla.
Wuyu ma, maa ngi fay waaj a ñëw nag de Mbolu.
Boo ñëwee maa lay teral Rox, boo ñëwee xar laa
Maa ngi daanu.
Déggal lii laay la lu. Kii mooy lalal basan, kii mooy lalal basan. Laay la lu.
Damay ñëw Belgique ah.
Sama waa ji boo ñëwee Belgique ma teral la.
Booy dem yóbbaale ma Rox, booy dem yóbbaale ma.
Waaye nag wuyu ma. Pour ngeen seen xel nag day sori, Belgique ñëpp a ko moom, bu leen xalaat ne rek damay dem Belgique, bu leen xalaat.
Mais Rox nee leen Modou Mbolu mii sama doom la, wax leen loolu.
Non, yow sama doom la.
Waaw kay.
Sama seex baa nga fa.
Ñaaw ngeen xalaat trop. Kii seexam mu ngi Belgique toog di sëy normal.
Waaw, ma nga fa di baax de. Ma nga fa di baax de série Aziz.
Série Abdou Aziz Mbaye automobile tubaar kàlla.
Non, non.
Laay laay la laa.
Waxee ma foofu sax. Non, non, du yow sax.
Kura caam bu baax bi. Mbokkum yaay sa make-up.
Ah, réer na Dëgg la.
War naa mën a ne mbokkum yaayam seer caam.
Dëgg la. Salon baa nga Matonge.
Salon baa nga Matonge toog noonu di gën. Mu ngi ci bu baax
Salon baa nga fa. Keroog tubaarikàlla ba ma wàccee Belgique, keroog tubaarikàlla isa damaa teg ca salon ba dem ca meeru Congolais ba jëndale ma fa beñe bu tàng. Moo nekk maire bi jaay noonu ci biir Matonge. Meeru Congolais bi jaay beñe bu tàng.
Jaay beñe bi waaw.
Mu jëndal ma fa beñe boo xam ne tubaarikàlla isa dem yóbbu ma restaurant moo kura caam sama seex bi teral ma.
Yow bii boo fi ñëwaatee ci Henriette Seck laa la yóbbu au Sénégal VIP.
Au Sénégal.
Dëgg la.
Waaw waaw, ci Henriette Seck laa la yóbbu. Mu dressé la table. Ma ne ko damaa bëgg nga teralal ma sama xarit bi. Rox bu baax bi nga xam ne kenn du moom ci réew mi.
Ma ne ko wala Yataa sa xarit.
Yata mooy Henriette Seck.
Waaw kay.
Séri Baye Modou sama waa ji.
Séri Baye Modou. Waaw kay.
Patron de au Sénégal VIP moo nga 114 société de Wavre rek toog di gën sëykat la.
Waaye tamit Waxtaan bi tam bu mu neex ba ngeen fàtte ne sang bi tamit su ma juumul tamit fa la dëkk.
Séri Kumbalaw ah mu ngi fii toog di gën Bruxelles ñoo dëkk. Waaye waaw Rox su bàyyi ma tamit.
Fa la dëkk.
Ñoo dëkk fii ci réew mi tubaarkàlla.
Rox sa laaf bi dama fee seen xale bu ma xale boo xam ne bi ma wàccee ci Europe bi moom ma njëkk a dalal.
Man daal Rox, man daal Rox yaa may dégg.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Yaa mel Man daal booy dem daal yóbbaale ma rek, jox ma téléphone bi, looy def rek ma filmer la, man naa nekk filmeuse bi rek, man naa dara.
Rox su mbaa xam nga ne Mimi dafa baax.
Ah.
Mimi mii reetaan nii ci suuf di dagg daggee say nitu kese la.
Dal bee rafet mu jonga ma yow kooku man dama koo bëgg.
Yee Rox, kiyaa ngi noonu, mbokkum yaayum Sata Sucré borom Belgique. Kiyaa.
Waaw.
Maa ngi leen di see waa Belgique, maa ngi Rox, xale Belgique yëpp a ngi siif nii di siif.
Mais keroog tour bi Rox, xale yëpp si tour bi ñëpp yor seen téléphone ah nekk defatuñ dara si tour bi, yow lañ doon seetaan.
Waaw, yow xale yi yow man mii lañ bëgg.
Mais xale Belgique ñëpp la bëgg.
Xale yow lañ bëgg normal. Kiyaa ngi noonu sama waa ji, kiyaa mooy mbokkum yaayum Sata Sucré borom ce borom XL borom matonge.
Xale Nice a ngi noonu dugg nañ, xale waa Nice a ngi noonu.
Sucré ma ca salon ba di ko rëkk ba mu
Sata Sucré mu ngi noonu toog, mbokkum yaayum Kole Xayaa.
Yàlla baax na.
Ah yow tamit.
Non, Rox
laa lay wax de Belgique ni muy doxee.
Soo bëggee dégg dëgg daal international nga fi mu
Ah yow tamit xale yi mën nañu bëgg nag Sata barki démb bañ ko làngalee man mii la engagé ma ñëw andi bongo yi andi keroog bañ ko làngalee ba may ñibbi am naa fa lu tolloog plus de 4000 euros.
Laay Sata ndeysaan dafa bëri jom, taalibe sëñ Babacar.
Taalibe Sëriñ Babacar Sy Malick bi moom la Pape Diouf tuddee woon tur woy wu rëy wa ca le 31 décembre tubaar kàlla.
Laay Sata mu baax ma rek te mën a lépp tubaari.
Tata ñaa Séeri Mbay maa ko xam.
Séeri Mbay.
Séeri Mbay taalibe Sëriñ Babacar Sy Malick. Nabu mbokkum yaayum Nabu Gina.
Ah kooku maa ngi moom du tey de.
Nabu Gina mooy message noonu ci suuf kooku sama doom la.
Kooku démb la tey doog a
Kooku mooy mu ngi Belgique toog di gën.
Dëgg la. Ndeysaan.
Mu ngi Belgique toog di gën. Xale yi ay xale yu bari valeur ñoo nekk Belgique.
Dëgg la.
Ay xale yu bari valeur.
Loolu démb la tey doog a ñëw. Ma ne ko
Ay xale yu bari valeur ñoo nekk Belgique. Waaw. Ñoom Xadi Touba, Xadi Wilaan, xale yu baax yooyu nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi di gën.
Dëgg la.
Ajaratu Mami Gueye mi mayoon bi takkaloon Maam Ndiaye savon or bi mu ñëwee Belgique. Moom la Pape tuddee woon soirée 31 décembre bi mu may ko 10 000 euros.
Dëgg la.
Ajaratu Mami Gueye mu
Mboolu tey sa vitesse dafa sa vitesse yow Mboolu xam nga yow sa duo yaag Rox bu ngeen di déggante day toj àdduna, mais tey sa vitesse bi dafa high level.
Tey moom daa dañ.
Dama Rox dama ne lu baax yi ñi ñi di def nañ koy wax.
Tey sa vitesse bi
Lu baax yi doomu aadama yi nekkee di def nañ koy wax. Ajaratu Mami Gueye mu baax mi kooku mooy borom Ninoof barki démb bi biñ ko tuddee soirée ña ko tuddee soirée bi sax da leen a teral.
Dëgg la kay.
Teral Pape Diouf, teral jabaram, teral képp ku mu àndal ku ñëw Belgique, ajaratu Mami Gueye teral na la. Man mu
Tubaarikàlla, waaye kaay nag ma wax la.
Am.
Ah, sama xarit dafa nekk Belgique de, muy maam Zel Zel Zele.
Maam Zel Zel ak a baax.
Intellectuel au niveau bi ak Evish sama doom.
Evis sama doom la, ñoo dëkk.
Maam Zel intellectuel bi keroog ba ma ñëwee Belgique la ma yóbbu ci café yu baax yi, yóbbu ma ci boutique yu baax yi. Tubaarikàlla, série madame Fall. Waaye moom nag tubaab bu ñuul la. Waaw, moom les computers et les ordinateurs travaillent à la maison. Xam naa moo tax xamoo ko.
Yow boo ñëwee dama lay yóbbu restaurant chinois bi nekk en Antwerpen, Anvers.
Dëgg la, waaw.
Woo jeeg bi mu ñëw ñu dressé. Tëj dëkk Rox su def lu ñu saf.
Waaw.
Yow dama la bëgg a defal invitation spéciale.
Non, damay ñëw.
Sama waa ji Barke Serigne Touba, dama la bëgg a defal invitation spéciale, jëndal la xar te bu boobaa Tata Rema day ñëw.
Bientôt. Waa Rema ñooy ànd.
Bu boobaa rek Tata Rema géré waañ wi, man ma jëndal la xar nokk ko ci frigo bi ñu def weekend bu weekend spécial.
Su boobaa damay dem kër tubaarikàlla kër Rema, ñu xaar vol bi Lufthansa bi mu ñëw parce que 55 minutes la heure bu may dem Belgique.
Sore xanaa déggoo bu boobaa Tata Rema mooy beeg waañ bi ak li frigo beeg naan geeg lekk gi yëpp Tata Rema koy gérer.
55 minutes la vol Waaw. Déggal loolu.
Xale yi daal ñu ngi lay xaar moom. Man de sama jéeg yi ma fekk ji woon ñëpp a ngi toog di la xaar. Ne
Waaw, kan mooy dem Tata Rema saa bu ku Rox saa boo ñëwee Belgique ma teral la, barki Cheikhul Khadim.
ñu defanteeg yow.
Waaw.
Li ma bëgg a yow, li ma bëgg a jàkkaarloog yow, jàkkaarloo guma koog yow ndax gisante guñu.
Dëgg la.
Waaye bis bu ñu gisantee sama waaje nga xam ne bëgg goo gis yëgu koy fay. Dangaa baax rek, du danga maa bëgg. Kam dem ba maa ngi lay seen, du danga maa bëgg ba nekk ko ku la ku ma waaye. Yàlla dina gisee, dama lay invité nga ñëw. Dama lay invité Belgique nga ñëw yaag Tata Rema andi xale yi sax nag.
Dëgg la, mu ngi noonu, dama leen di indi nag.
Xale yi ñëw.
Waaye Dañuy ñëwaale.
Xale yi ñëw. Ñëw ñu ambiance toj kër gi.
Dëgg la.
Waaw waaw.
Waaw, man seen frère laa, seen doom laa, seen bu dee yéen ñi yor seen xalaat yu ñaaw yooyu di ko xalaat.
Mais kii moo xalaat yow?
yooyu Fii entre yaay ak doom.
Guèye mu ngi lay normal.
Waaw, damay seeti Mboolu rek.
Te leen live baa ngi bëgge.
Ah, waaye tamit nag Alaaji Moodu Mboolu tam sang bi tamit nag tubaarikàlla moom tam suma juumul tam côté yooyu la dëkk.
Day ñëw bu dama koy woow daal di mooy dama day ñëw.
Le jeune boulanger.
Le jeune boulanger day ñëw. Sama waa ji tubaarkàlla day ñëw ñu tëj dëkk bi ba mu nooy.
Ay li ma la xamal. Ay li ma la xamal.
May njaay nga ni.
Te nag kaay rok su mbaa xam nga ne boo ñëwee Belgique, Belgique day wàcc.
Loolu dañ koy programme.
Président ku ma ne bëgg naa la sama àdduna.
Ndax boobaa Koura Thiam génn, Zel Zel génn, Anita LR génn, Lalal Basan génn, Satania génn, Issa Makeup génn, Momo li sa doom borom Momo li génn.
boulangerie Khadija Fall génn. Man ko Khadija Fall génn.
Waaw, Khadija Fall génn. Ah.
Borom café bu mag bi.
Waaw waaw.
Naa si mbay génn borom laa si ñaar.
Dëgg la, xuuge xuuge mbokkam.
Xuuge xuuge mbokk boo ñëwee àdduna ñëppay génn.
Ah, waaye tam sang bi tamit Moodu Mboolu tamit tubaarikàlla tamit kooku tam def katu lu baax la. Moom it day génn.
Def katu lu baax la. Mus naa ko yóbbu naa si mbay ñu dem añi foofu. Mus nañ añi foofu. Mus naa ko yóbbu restaurant foofu, waaw, ñu dem añi foofu.
Ah, mus nga koo yóbbu restaurant
Damay sàcc wax la ko fa, damay sàcc wax la ko rek.
Ah, Yàlla baax na. Yaa kan kana fa àndoon ak kan?
Damay sàcc wax la ko rek, après loolu nañ ko eggale ci suuf. Rox, maa ngi tëj sama micro, maa ngi wax ay balde.
Yàlla baax na, ay
Yàlla baax na nag, li ci des nañ ko eggalee ci suuf.
Ah.
Balaa xale yi di yóbbu samay wax Rox. Ah, Yàlla baax na rek.
Modou Mbol doo
Maa ngi sow.
Ko Modou Mbol doo nit sax.
Ah, Modou Mbol, nga ne yow mës ngaa yóbbu sang bi fan? Ah, loolu tam débat la de, loolu kaa la de. Nga ne yow foo ko mës a yóbbu Mbollu?
Rox, man xam nga man may borom ñett, borom fukki, borom maam fukki baat yi boo waxee tey balaa waxati déwén, loolu déwén loolu. Loolu xanaa dagg-dagg yi yónnee la ko, pare naa ci de te.
Loolu baax na, loolu su ma paree dinaa ko lijjanti ci suuf.
Sama waa ji tubaarkàlla. Waaw waaw.
Waaw waaw.
Miss.
Waaw.
Waaw waaw.
Dëgg la, xuuge xuuge mbokkam.
Xuuge xuuge mbokkam, li ci des nañ ko eggale ci suuf. Rox, li ñu war a wax a bari.
Ah, dinaa la woo ci suuf.
Waaw kay, maa ngi tëj sama micro toog, bu ma benn xale yóbbu nag, bu ma kenn duulal.
Lii barke Seydina Muhammad, sama rok sama ngi lay nuyu. Ah, waa kon julaa julaa. Ah, maa ngi nuyu sama yaay, sama xarit ta Fatima Tanja tubaarikàlla. Eh, Mami Linguère tubaarikàlla. Eh, abal ma Mami Linguère, maa ngi ñëw dugal, wuyu ma Gibson. Give me yes eine minute. Wuyu ma Mami Linguère. Gibson, xaaral. Mami Linguère tubaarikàlla, natt yu wóor yi ci réew mi, Mami Linguère moom moo koy rukk. Mami Linguère moo yor nattu 100 millions yi, nattu 40 millions yi, nattu 50 millions yi. Mami Linguère anamu sax? Xaaral ma jo, maa ngi ñëw dugal affiche bi léegi, affiche u Mami Linguère, doomu ndeyu Pam Mooda Mbaay. May ma nii tuuti mami. Mu ngi noonu, eh, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Soxna Linguère Saaliw la. Soxna Linguère Saaliw sama waa ji, natt yu baax yi, tontine yi ci réew mi moo koy yor. Nattu 22 millions yi, nattu 50 millions yi, nattu 40 millions yi. Soxna Linguère Saliou, maa ngi ñëw dugal affiche bi parce que xam ngeen man nag du ma dugal ay affiche yu natt yoo xamante ne mu ngi noonu. Kii tubaarikàlla nattam daa viral. Xale yaa ngi tabax kër, xale yaa ngi wàcce conteneur, xale yaa ngi def lu ne pour soxna Linguère tubaarikàlla Saliou, natt yu wóor yi. Maa ngi ñëw dugal affiche bi. Nattu 40 millions bi journée 100 000 la, nattu 20 millions bi journée 50 000, nattu 10 millions bi journée 25 000 francs, 13 mois 10 jours mu jeex. Nga tegg am sa 40 millions wala sa 20 millions wala sa 50 millions tabax. Non, maa ngi ñëw dugal affiche bi, maa ngi ñëw dugal affiche bi, numéro yi yëpp mu ngi ci, ngeen woo ko. Waa soxna Linguère Saliou mi ngi dëbb dëkk bi normal. Maa ngi ñëw dugal affiche bi nii ak tubaarikàlla ci koor gi nag.
Affiche bi ma affiché ko tamit fii.
Ah, xaaral xaaral ma yónnee la ko Rosie.
Boo ko dugalee ñëpp affiché ko, ñëpp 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 a koy def PP, ñëpp. Bu la neexee ñëpp dugal ko story ñëpp, wala ñëpp dugal ko ci page yu mag yi.
Doomu ndeyu Pa Mooda Mbaay.
Waaw, yow affiché, yow dugalal rek, yow li ci des moom bàyyi ko suñu loxo.
Mu ngi noonu.
Waaw kay, da nga am tim boo xam ne soxla wu ñu wax yow. Yow tegal rek.
Booy nattam moom wax dëgg Yàlla moom dafa wóor. Ma ne ko ci doomu ndeyu Pa Mooda Mbaye.
Pape Modou.
Natt yu wóor moo ko yor ci réew mi.
Waaw.
Pa Mooda moo ma ko yàqal normal, moo tax ma ñeme, mais man xam nga lii sax ni ma koy def bariwul, mais comme Pa Mooda Mbaye xam naa ne.
Pape Modou Mbaye sama frère la kooku.
Ba pare xale yi tamit dañoo wax. Nee nañ natt bi
Kookoy borom Tiwaawan. Pape Modou Mbaye mbaa est-ce que xam nga ne jarbaatu Abdou Aziz Mbaye la bi sëy Koura Thiam?
Dëgg la.
Mbaa xam nga loolu?
Pa Mooda sama xarit la, sama doomu
Ñoo bokk seen kulli jokk seen ko. Waaw, jot naa ko lay lu maa ngi nii di ko ñëw di ko partager sama mbaa jarbaatam la normal.
Soxna Linguère daal natt bi tubaari kàlla mu ngi teggil xale yi 40 millions, 50 millions, 20 millions. Xale yi di tubaari kàlla di tabax, ñii di wàcce ay conteneur, natt bu wóor la yor na.
Rox ne waxal soxla Linguère dinaa ko
Boo ko xëccee nga xëcc Fanta Mbuub mook jaal Mbuub daal ak jaal Caam jaar ma ca ayere ñoo yor natt yu wóor yi ci digg réew mi. Waaw.
Ngeen ko ñu woo soxna Linguère la ñu woo.
Maa ngi ñëw dugal
waaye ne woo ngeen gor. Woo jàmbaar woo
Moom